National du numérique responsable, dañuy soxla une alliance de trois à quatre peut-être acteurs, maanaam l'État pour garantir la régulation. Loolu État moo am prérogative bi, waaye les plateformes tamit ñoom ñoo war a assurer la modération. Te am na sax pàcc régulation bu ñu mën a def. Les partis politiques, y compris Pastef, ñoo war a demaat ci l'école du parti, ci formation. Waaye les citoyens aussi ñoo war a veiller ci loolu avec l'esprit critique, pour mu wóor ne lépp li espace numérique bi ñu ngi koy utiliser ci anam yi gën. Loolu bu ñu ko defee, mën nañ ci fexe ba transformer l'espace numérique en agora moderne, pacifié et intelligent. Waaye construire un espace de débat, de confrontation d'idées, jamais de destruction. Maanaam ni ma ko doon waxee sànq, ñu fexe ba xarala yooyu ñi nga xam ne ña ngi cay waxtaane, la cay jiitu nekk waxtaanu argument, waxtaanu indi sa xalaat, ma indi sama xalaat, ñu waxtaan ba ku ci nekk jàpp li mu jàpp, wala ba ku ci nekk yay moroomam, mu bañ a nekk ëttub yàqante, ëttub weerante, ëtt boo xam ni mën naa jur luy féewale aw askan wala luy laal pas-pasu jàmbur. Yooyu noonu yépp nag, ngir ñu man ñu moytu ko, dafa laaj taxawaay bu wér boo xam ne état, parti politique yeeg askan bi ci boppam ñoo ci war a taxaw. Kon mbokk yi, dañuy tënk rek thème bi. Xam naa ne ñu bëri ñu ngi naan moom day fan yépp waxul. Waaw, moom lan lay wax? Waaw, moom fu mu féete? Waaw, moom ah mbaadu dinañ xaar de, dinañ gën a xaar de, ndax paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Am na ku war a wax te dina wax balaa fan yu ñëw. Li am solo ba am solo mooy réew mi jàmm rek a fi am. Li am solo ba am solo mooy réew mi Pastef moo koy doxal. Loolu la Yàlla dogal. Li am solo ba am solo mooy ànd bi day wéy, incha Allahu rabbi. Am réew nag, bu ñu ko yoree fekk ko fi ñu ko fekk, du ñàkk léeg-léeg mu am rëg-rëg, waaye la ca am solo mooy suñuy kilifa, moo xam suñu kilifa ci politique, président Ousmane Sonko, suñu kilifa ci réew mi, président Diomaye, ba tey président premier ministre Ousmane Sonko fekkaat ko fa. Réerewuñ mbir benn yoon que ni li tax lu ëpp 80 nit faatu, ay junni nit dem ci kaso, ñii ñàkk seen bakkan, yaakaaru askan wi foor lool, nit ñi di woote fu ne di jooy, xam nañ ne loola weesaloon nañ ko seen jëmm yi, xam nañ ne loola moo ëpp solo lépp. Waaye dafa fekk ni ànd moom ci dëgg rek lay lalu. Léeg-léeg ñu taxaw jooyanti ko, naan qui va aller loin, maintenant ça monte.
Joyanti ko ngir gën a mën a jëm fi ñu jëm. Ba yàgg naa ko wax, ñun suñu adversaire, ginnaaw ndóol yi ñu fekk ci réew mi, suñu adversaire nekkul ci réew mi, ndax réew mi par Pastef rek dafa nekk. Ñooy pouvoir, ñooy opposition, loolu la Yàlla dogal. Ñun suñu adversaire feneen la nekk, ñoo xam ne waat nañu ne projet de souveraineté bii ñu indi, bu ñu ko réussir, Afrique gi yépp dinañ def ni ñun. Te loolu baaxul ci ñun ñi nga xam ne rongañu baadoolo yi rek mooy siim suñu cere. Dañuy dem Afrique di jël seeni ressources, di jël seen alal di ko yóbbu. Bu Afrique yeewoo ba am ay leaders yu mel ni Ousmane Sonko, musiba lay doon ci ñoom. Ñooñu nag lépp luñ mën a def dinañ ko def, waaye li am solo ba am solo mooy ñun réere wuñu pour benn yoon bi ñu ci réew. Te incha Allahu rabbi jàmm rek kay am, te réew mi dina dox, te li ñu diglante ak askan wi nekk ci dinañ ko def, te dinañu tee réew mi 50 at bu soobee Yàlla gën ngaa néew. Kon damay ñaan rek borom kurus yi doon ñaan nañu continuer di ñaan, borom xel yu rafet yi doon wax nañu continuer di wax, ndax loolu mooy jàmm réew mi. Seenu ànd ak jàmmi réew mi dañoo liyoo, dañoo fasanti ko, te amuñu droit nag échouer, amuñu droit décevoir askan wi. Moo tax lépp lu ci lënt-lënt wala lépp lu ci jafe-jafe dinañu ko joyanti incha Allahu rabbi, ànd defar réew mi ba li ñëpp bokk, ñëpp jot, ñëpp ni ñu ko yaakaaree, yaakaar bi ñu am mu bañ a tas. Li ñu ñaan rek mooy ñu continuer di liggéeyal parti bi, bañ a perte temps ci yenn futilité yi, man noonu laa koy tuddee, wala ci loo xam ne yëfi keneen la, suñu yoon nekku ci. Nañu focus ci lu ñu moom. Parti bi war naa mën a mel noo xam ni bu coalition internationale amoon sax, bu ñëwee fii Pastef mooy dogal. Loolu moo am solo, te loolu nag liggéey la laaj, sensibilisation la laaj, fësal liggéeyu jëwriñ yi la laaj ak directeur yi toog. Kon mbokk yi, dañuy sant rek mboolem ñi nga xam ne encore une fois fekk nañ ci, mais particulièrement JPS mi Madiaw ak équipe am, ndax lu ñu mel lu am solo la, loo xam ne yeneen JPS yépp.